Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu coono yi nu bokk, ndax ñoo bokk réew mi. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi joxe na ndigal lu jóge ci moom jëm ci Bassirou Diomaye Faye. Nee na fépp fu doomu aadama nekk am yëg-yëg ci réew mi, fépp fu doomu aadama nekk bëgg Sénégal sensé, fépp fu doomu aadama nekk ba mbasum gaal yi nuy jël ay 275 personnes di deewandoo ci benn dëkk, nanu def yitte yi parrainel Bassirou Diomaye Faye. Incha Allahu rabbi, candidat am yàqoogul, waaye borom dënn bu yaatu la te nangu na dogalu borom bi. Bassirou Diomaye, li tax Ousmane tànn ko, yow mi ko xamul, mooy Ousmane, Ousmane mooy moom. Politique boolewu leen fa nu nekkoon di fa liggéey, xamante nan ku ne xam na sa morom ci ngor. Ñuy ànd ci dignité, di ànd ci fulla, di ànd ci ragal seen borom, di ànd ci ragal riba, di bàyyi xel seen borom ndax bëgg Sénégalais yi. Mbokk yi, 111 mooy fiis bu baax bi. Ku ko xamul nan ko ko wan. Yow mi ko xamul, mooy ñetti 1 mooy 111. Yow mi dëkk ci réew mi te dëkk ci bitim réew, def leen yitte nu ànd dem parrainel kan? Bassirou Diomaye Faye. Ku joxe ndigal li? Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.